Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, juróomi cas yi nga xamante ne jàpp nañ ne dañoo am feebar boobee bees ca Touba. Fi mu ne nii nag ñoo ngi bàyyeekoo ci jege ñaale ki nga xamante ne moom moo bàyyeekoo foofee ca biti réew di Moodu Moodu boobule. Ci lim ci tembe jàpp nañ ne nag juróom-ñetti sénégalais ñoom ñoo ci am ci feebar boobee. Juróom-benn yi ñoo ngi leen di toppatoo fi mu ne nii nu mu gën a waree. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci loolu itam gis nañ ne lu jegeen 71 nit jege ñaale ñi nga xamante ne moom mooy ñooñee am feebar boobee Touba, ñoo ngi leen di topp ndaxte njortees nañ ne daal ñoom dañoo laale ci feebar boobule. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca beneen wàll foofee ca Ziguinchor, ñoom nag ëlëm tànge la ñu am ci la nga xamante ne moom mooy xaj yi nga xamante ne dañuy say foofee ca bërëb ba tax fi mu ne nii ci 6 fan daal dinañ fa faat lu toll ci 450 xaj ngir rek daal di moytandiku nit ñi ñu daal di leen matt. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ñaari njiitu réewu Sénégal ak bu Gambie daal dinañ am ab ndaje nekk tey ji waxtaanee jafe-jafe yu dugg ci seen diggante, rawatina dem beeg dikk bi ak yit kaaraange bi. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci beneen wàll ga nag lu jëm ñuy yëngu ci wàllu pomme de terre, fi mu ne nii nag gis nañ ne boo mooy lu seen liggéey dina naax saay te kenn waralu ko lu dul seen gi ñaar la ñu daal di joxoñ baaraamu tuuma. Niki tey jii nag la ñu daal di am ab ndaje daal di yëglu woo kilifa yi ñu addu ci mbir moomee. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar wax sa xalaat niñ leen ko waxan, bokk na ci ñàkkum fayu impôt yi, dagg garab yi ñu dagg ak it lu jëm ci coowal coronavirus boobee. Lan moo ci seen xalaat ci 88 628 98 98, 33 825 18 30. Alassane Thioune moo ne ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Santaat leen, gërëm leen ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 di ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Dañu dem ba ca Touba fekk fa suñu ndaw lu ñu fa teewal di ay di njàmbat. Ginnaaw sanga nag xamante ne daal dinañu nemmeeku juróomi nit yu am wopp soosé di coronavirus ni ki sànq le médecin chef district sanitaire bu Touba doon janogoy taskatu xibaar yi. Asalaamaaleykum tuuti sëy.
Maaleykum salaam Birama.
Tuuti, lan la ñu mën a jàpp ci ndajeek taskatu xibaar yi ak médecin chef bu Touba?
Waaw, muy ki nga xam ne moom mooy docteur Mamadou Dieng daje ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi ngir nag wax leen fi nga xam ne fi la ñu toll ci jàngoro boobu nga xam ne moom mooy coronavirus, ginnaaw bi nga xamee ni feeñ na fii ci Touba te moodu moodu boobu indi ko fii. Jamono yi ñu toll nag, ni nga ko waxee sànq, lu tolloog juróomi nit ci njabootam mu wàll leen lool nga xam ni moom mooy jàngoroy coronavirus boobu. Loolu nag tax na ba ki nga xam ni moom mooy médecin chef bi nee na ñi ngi wéyal li nga xam ni moom mooy line listing bi, maanaam di topp fépp foo xamante ni rek jàpp nañ ni kii di moodu moodu boobu amoon na ak moom lëkkaloo jëm ci li nga xam ni moom moo soxal wàllu woowu, ndax feebar bi ni nga xam ne noonu lay wàllee. Docteur Dieng nag yokk na ci ni bi ñuy def loolu ñu ngi koy wëyal di tamit def nañ li nga xam ni moom mooy traité kër googu, ndaxte faw rek ñu désinfecté ko ginnaaw bi nga xamee ne nag njabootam gi yëpp dañ leen a mettre en quarantaine. Waaye li nga xam ne nag njàqareem la wax mu wax ko moom mooy ne ñooñu nga xam ne ñoom ñooy njabootam dafa leen gën ñaax ngir ñu respecté loolu nga xam ne tamit moom mooy mise en quarantaine bi, parce que nee na am na ci ñoo xamante ni ñoom dañu naan dara dalu leen te dañoo bëgg a dikk, dañoo bëgg a génn dem ci li nga xam ne moom mooy seen ay activité, te loolu risque la. Bu fekkee ne dara dalu leen, gisaguñu benn signe ci ñoom tamit, ça ne signifie pas que jàngoro ju nekkul ci ñoom. Ba tax na muy wax ni daal loolu da koy ñaax ñi nga xam ne dañ leen te mettre en quarantaine ñu respecté loolu nga xam ne moom mooy mise en quarantaine boobu ba 14 fan yi mat. Leneen li nga xam ne tamit wax na ko, nee na que li nga xam ne moom lañ nemmeekoo gun daal mooy ne jàngoro bi moom génnagul kër googu nga xam ne mooy kër moodu moodu bi, maanaam c'est circonscrit ci kër googu daal fa la yemaneegun, te njort nañ ni foofa mën na faa yem, ndax ki nga xam ne moom mooy moodu moodu bi amul woon contact extérieur lu dul bi nga xamee ni dafa dem ci bërëbu fajukaay ba. Te nee na bërëbu fajukaay ba ñi nga xam ne ñooy personnel de santé ba mu fa fekk ñoom ñëpp répertorié nañ leen ba mettre leen en quarantaine, génne nañ leen ci loolu nga xam ne moom mooy personnel médical bi. Ñoom tamit ñu leen di suivre ngir xam naka la ñuy mujjee fii ak 14 fan. Yokk na ci nag ni fi mu nekk nii képp koo xam ne nag personnel de santé nga, toutes les couches socio-professionnelles ñoom formé nañu leen, bàjjenu gox yi tamit fas nañ yéene leen formé ngir xamale leen ak jàngoro ji. Bu ko defee ñoom ñu gën a jàpp ci communication bi nga xam ne nee na door nañ ko. Te it nee na ci ajuma ji fës nañ yéene sax dem ci jumaa yi ngir sensibiliser ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ci mesure d'hygiène individuelle yi nga xam ni Moom la ñu war a jël ngir moytu lool nga xam ni moom mooy lawak jàngoro ji. Ñuy dëgmal nag ay événement religieux yu am solo, bokk na ci Kazu Rajab dimanche 22 ci weeru mars bii ñu nekk. Nee na loolu def nañ ci ay ndaje laata cas bi di feeñ fii, te it le fait que mu circonscrire ci benn kër tax na ba amuñu ci tiitaange. Li ñuy def moom mooy gën a yokk dispositif de surveillance bi, taxawal ay postes avancés ak tamit ay kit de prélèvement yoo xamante ni dina tax ba képp koo xam ne rek war nañoo mën a saytu sa yaram, ñu saytu ko ci ni mu gën a gaawee. Bu fekkee ne nag taxawu da cee war, ñu amal ko ci anam yu mucc ayib. Loolu daal kon mooy li nga xam ne mën nañ ko tënk ci jàkkaarloo bi nga xam ni médecin chef district sanitaire bu Touba, docteur Mamadou Dieng, jàkkaarloo na ko tey jii ak taskatu xibaar yi. Birama Ndiaye.
Jërëjëf Tuuti Sëy mu ñu teewal foofee ca Touba, nga toppal ñu yëf yi rek ba xam ana fan la wànnent di mujj ak ay gëtëm. Wér na péng ne juróomi nit ñoo am feebar boobee di coronavirus bàyyi ko foofee Touba. Ñi ko xamle rek mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu wërgu yaram. Jàpp ne itam ci lim Sénégal fi mu ne nii moo ngi am 10 cas, ñaari yoo xamante ne daal dinañu wër, juróom-ñett yi nag fi mu ne nii ñoo ngi leen ci saytu ni mu gën a waree. Juróom benn yi di ay sénégalais, ñaar ci ay français. Wante nag gis nañ ne Moodu Moodu boobee daat na saafonteeg lu toll ci 71 nit ginnaaw bu mu bàyyi ko këram ak fu mu yegg si. Amadou Moustapha Dieng.
Juróomi cas suspect am nañu coronavirus.
Feebar baa ngi law ci askan wi, ne ku nekk fagaru te fexe ba bu mu jaar ci yow, ndax kat ci diggante benn fan juróomi doomu réewu Sénégal am nañu feebaru coronavirus boobule. Aloyse Diouf di xam ne ne.
Juróomi cas yooyu mooy ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo patient bi ñu gis démb déclaré ko positif foofu ci Touba. Juróomi cas yi ñu ngi maladie infectieuse, service maladie infectieuse pour seen traitement.
Jamono jile waa kër docteur yónnee nañu seeni ndaw te Touba ngir saytu 71 nit ñi nga xam ne jàpp nañ ne jegewoon nañu wala boog ñu laale ak ki nga xam ne moo di Moodu Moodu bi fi andi woon feebar bi.
Ci wàllu waajooju nag, gis nañu am na 71 nit yoo xam ne nekkaloon ak ñoom, te pour ñun ñooñu il faut que ñu seet leen, parce que ñoom mun nañu am après feebar bi, te gis nañu ci ñooñu juróom déjà am nañ feebar bi. Donc suñuy équipe yaa ngi foofu, ministre de la santé joxe na ndigal ba équipe yi dem nañ sur place, ñu ngi topp pour seet ñëpp ñi nga xam ne ñoo taxaloon ak moom pour mun leen faj.
Docteur Abdoulaye Bousso di ñaax askan wi ngir ñu gën a bàyyi xel ci lépp lu jëm ci wàllu fàggandiku. Niki noonu it muy wax képp koo xam ne dugg nga ci réewu Sénégal wala nga tukki woon jóge ci réew yi nga xam ne feebar ba mu ngi fay wulee ñaay, ngalawaay saay boo yëgee ne sa yaram am na lu ci sutante rek, da nga gaaw woote ci kër docteur wala nga ber sa bopp, lu ko moy da nga lor sa bopp, loraal sa njaboot.
Di ñaax ñi nga xam ne ñoo tukki jógee ci dëkk yooyu, dëkk yi nga xam ne dafa am coronavirus bi ñibbisi si Sénégal, ñu bàyyi xel si seen wér-gu-yaram. Feebar bi boo xoolee ñi la gën a jege lay njëkk a dal, say doom lay njëkk a dal, say jabar lay njëkk a dal, say pap wala say yaay. Donc bu fekkee vraiment ñoom war nañ leen sàmm, fokk ñoom bu fekkee dañ ñibbisi nañu, gis nañ benn signe, gis nañu lu jagadi seen yaram, nañu woote si numéro d'urgence du ministère de la santé. Am na équipe yoo xam ne mën nañu ñëw jël leen, isolé leen, faj leen, et yaakaar nañu incha allah dinañu am tan bu baax. Mais loolu dafa am solo parce que bu ñu ko deful rek feebar bi dina tas si dëkk bi, te li xew ci yeneen dëkk yi muy France, muy Italie, muy ay Iran yëpp mun na dal Sénégal. Donc ku nekk si wàll bi nga toll nga assumer sa responsabilité, xam ni am na wàll boo war a jouer ba nga xam ne feebar bi dinañ ko mën a téye ci Sénégal.
Ñu waruñoo tiit, waaye itam waruñu xalaat ne kenn ci ñun warul mën a jot feebar boobule. Ki ko xamle di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub liggéey ci mim réew di Samba Sy, di sàkku ci mboole seen nit ñi ñu daal di fexe sàkku sàmmonteeg la nga xamante ne moom mooy tegtalu kër docteur yore ngir daal di fi jëlee feebar boobule. Niki tey ji la ko xam ne ginnaaw bu muy am ab ndaje waxtaan yi tey ci fànn boobule ak liggéeykat yi. Marie Rosalie Ndiaye.
Ngir fàggandiku ci feebar bi di coronavirus, faw ñin ñi jël seen responsabilité, jël matuwaay yi war. Yile kàddu bawoo ci ministre du travail Samba Sy, muy woo askanu Sénégal ñu ànd ak dal te gëm ne feebar bi mën na dal ku ne.
Nekk na nag loo xam ne lu garaaw la, nekk na loo xam ne dina am njeexital, waaye nag waruñu tiit, waruñu ragal, ndax li gën a bon booy dem si làmb ba mooy naan tey ñu rey ma. Bu la wóoree ne yaa ngi dem ci làmb ba naan tey ñu rey ma, moom nga jëlee fa ndam dina jafe. Donc bu ñu tiit, dañu ànd ak suñu sago.
Waaye ànd ak sa sago du tee nag nga jël matuwaay yi nga xam ne moo war. Matuwaay yi mooy mesure d'hygiène yi, mesure de prévention yi nga xam ne docteurs yi ñu ngi ci encouragé bu baax a baax.
Ngir yee këru liggéeyukaay yi nag moo tax ba mu sabab tey ci alxemes gi ab lël boo xam ne dañu fa doon yeete ci ni ñuy fàggandikoo ci bile feebar ci bërëbu liggéeyukaay yi. Naka noonu ministre Samba Sy di digle ñu daal di taxawal ci bépp bërëb bu ñuy liggéeyee jumtukaay yi war ngir aar ña fa nekk.
Fànn bu njëkk bi mooy fexe ba xam, ndax nag pour nga faggu mbir boo xam ne xamoo lu mu doon du yomb. Ci loolu la bokk tey yeete bi nga xam ne am nañ ko. Leneen li mooy am nay jumtukaay yoo xam ne laaj na ko ci wàllu ay saabu, ci wàllu ay antiseptique, loolu tam fexe nañ ba mu am. Mais li ci des mooy fexe ba conseiller liggéeykat yi pour ñoom seen bopp ñu xam ne ku nekk si ñoom da nga am loo xam ne moo la war. Li la war nag war na la ci bërëbu liggéeykaay ba, waaye war na la ci sa kër, war na la ci mbedd mi, war na la ci oto yi nga xam ne moom ngay dugg. Loolu lépp nag buñ leen ko waxee ñoom tam ñu mun ko wax, defe naa ne xeex bi dina gën a yaatu ba Yàlla mën nañu musal ci mbir.
Daje bi nag ñu ngi ko tëgg ak longo ak waa Institut Pasteur de Dakar, ñu daal di fa fësal ay xibaar yi aju ci ni feebar bi di feeñee ci nit ñi ak naka la ñu war a mën a def ngir fàggandiku ci ba du lor kenn.
Ba du lor kenn. Ñeneen ñi ñu bañ ñu lor leen nag mooy xaj yi nga xamante ne dañuy tambambalu foofee ca Ziguinchor. Tax na kilifa yi nga xamante ne ñoom la ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub service régional bu élevage daal di nañ faat lu toll ci 450 xaj ngir rek ñaar di moytu ñu daal di leen mat, ndaxte gis na ne ñenn ci xaj yooyu dañoo am ab li ñu duppee rage, maanaam dañuy say. Ñu teewlu kii di docteur Évariste Bessène, moom moo nekk chef service régional élevage bu Ziguinchor, ak benn Michel Kanfoudi.
Pendant 6 jours dañ ko def, vraiment am résultat yu baax. Xam nga ne ni rage vraiment au niveau mondial nekk na feebar bi nga xamante ne day rey, lu muy rey dafa bëri. Chaque année 60 000 personnes dañuy gaañu àdduna si mbirum rage, te si ñooñu ñëpp 90 % ay xale lañu. Donc loolu wane na ni vraiment dafa ne feebar bi nga xamante ne lu muy yàq dafa bëri, te souvent xaj yi, morsure xaj yi, mat xaj yi mooy ko gën, moo ko gën joxe daal. Moo tax pour contrôler la rage, abattage chien yi moo nekk solution bi pour le moment. Et maintenant aussi la vaccination permet de faire de la prévention pour ñu bëgg a limiter. Vacciner les chiens domestiques, abattre les chiens errants, loolu mooy stratégie. Ñoo ngi dem ba castration sax, ah, pour comme ça du am reproduction. Fu mu nekk nii dans la région de Ziguinchor, ñun dañuy seetlu ne matt xaj yi dafa bëri, te am na rage sax am nañ ko fi. Donc te yóbbu nañu fi ay bopp xaj wala yóbbu nañu fi ay bopp xar am fekk fa rage. Donc rage bi mammifère yëpp lay jàpp. Kon loolu wane na ni fu mu nekk ni caaxaan amatul, dafa ne situation bu nga xamante ne dañ ko war a taxaw bu baax a baax. Moo tax ngi def opération bi nii. Opération bi nag si commune de Ziguinchor lañ ko def. Abattage des chiens wala mise en fourrière, loolu compétence commune, collectivité territoriale, nekkul ay affaire transféré ou pas transféré. Loolu dafa yàgg depuis les indépendances bi léegi. Loolu seen wàll la, ñoom ñoo ko war a def. Mise en fourrière wala abattage, loolu ñoom ñoo ko seen liggéey la ñoom. Mais ministère de l'élevage chaque année day participer. Mais léegi fu mu nekk ni commune de Ziguinchor ñu ngi leen di féliciter parce que ñoom comprendre nañu que suñu defee abattage dañuy protéger population bi. Yeneen communes yi ñoo des au niveau de la région de Ziguinchor, ñooñu nag ñoo war a comprendre que dañu war a aussi taxaw def l'abattage des chiens, parce que suñu ko defulee rek bépp morsure bu am rek ils sont responsables. Donc loolu nekk la lu nga xamante ne après bu ñuy lancé 400 chiens la ñuy rey, 450 chiens, loolu nekk yooyu la ñuy rey si région bi yëpp, te nekk na un chiffre intéressant. Voilà, si 6 fan te opération yi guddi lañ ko doon def.
Guddi lañ ko doon def. Di kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllub élevage foofee ca Ziguinchor, di docteur Évariste Bessène. Liggéeykat yu bëgg a wàcc ci mbedd bi bokk na ci ñu nekk foofee ca Dakar Dem Dikk. Ñoom itam gis nañ ne dak doxalin seen njiit di Moussa, seen doxalin di seen njiit di ki nga xamante ne moom mooy maître Moussa Diop jaarut yoon, ba tax rek liggéeykat yooyee ñoom seen wàllu bopp jàpp nañ ne nag lu ëpp ñetti bus ci ñeenti yoo jël nag fi mu ne nii dañoo pan, kenn demut kenn dikkul. Tax ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu àddu ci mbir moomee laata làmbaay gën a ñaaw. Ñu teewlu kenn fa ñoom di Omar Gueye, moom moo nekk membre ci intersyndical bi, ak El Hadj Moussa Thiam.
Dañu dem ba gis ni suñu kër fi mu jëm baaxul, ñu bàyyi suñu intérêt yépp, àndandoo doon bloc. Ku ne xam na ni bi ñuy yuuxu boobu Moussa Diop ñëwagu fi. Bëgg ay car, le président jox ñu 475 bis. Ñu xam ne ni tey kër gi war na am garantie, ñu demandé ko foncier bi pour mu def ko ci turu Dakar Dem Dikk. Le président de la République defal ñu ko. Mu am ay bor yu ñuy wax dette croisée li Dakar Dem Dikk amal ak état. Buñ ko méngalee la ca des doon 10 milliards ak juróom benn. Ñu wax le président de la République, le président de la République jox ñu ko. Population wu Dakar bi lu mu dee dee 15 minutes yu mat tey bis Dakar Dem Dikk ñëw nga jël ko point A point B. Mais loolu bu demee ba amatul, population Dakar ñi ngi tardé ngir lan? Dakar Dem Dikk. Tey jii li tubaab naan au secours mooy wàllu la ñuy woote. Tey nag kër gi Duñu wax day waaj a daanu. D'ici 2 mois bu président jugul ci kër gi day daanu. Li tax ñu wax ko mooy ku ne xam na ni Dakar Dem Dikk tey réseau urbain bi la. 475 bus. Prévision bi exploitation di def bi nga xamante ne bu ngeen paree ngeen dem SETUD ñu joxe ko pour exploiter réseau bi, dañ ba 300 bus. Tey fii ñu ne ni mënuñoo génnee sax 160 bus. C'est honteux. Tey la daloon Sotrac moo taxaw nii di dal Dakar Dem Dikk. Ci 2 mois buñ ci jugul, fan la ñu jëm? Chômage technique. 3200 agents, 90% ay jeunes. Su ñu demee ba tey un ministre amul pouvoir ci un directeur général, war nañu seetaat loolu. Moom nee na moom président moo ko fi teg. Dama ni ñun du ñu toog ba suñu kër tëj ñuy dee di dof. Balaa loolu nag fa ñu jëm xam nga mooy fan? Grève de la faim jaral nañu ko. 6 heures du matin ngeen xool lan la ñu wax: bus plus équipage égal départ. Waaye fi mu ne nii de équipage moo am sans bus. Waxatuñu ñun waxu suuf si, parce que 8000 mètres carrés la jaay, ñu jox ko 16 milliards, mu def lan? Créance ci banque bi jot 11 milliards. Ay milliards nga jaay ko, ñu laaj la nga ni compte bloqué, ñu laajaat la nga ñëw ne dama ci doon jël def ci salaire yi, nga ñëwaat nga ni tey jii le ministre des finances moo jëloon sama xaalis, delloo na ma ko. Kon bu ko delloo tey jii waroon na tabax direction générale.
Loolee di kàddu intersyndical liggéeykat yu Dakar Dem Dikk di xupp ne seen kër googe dafay waaj a nërmeelu, ba tax rek ñuy sàkku ci njiitu réew mi mu àddu ci laata làmbaay gën a ñaaw. Ñeneen ñuy bëgg njiitu réew mi àddu ci seen yëf bokk na ci 22 notaire yi nga xamante ne boobu ba léegi si ñoo ngi xaar décret de nomination bu président de la république ngir rek ñu daal di wéyal seen métier boobee. Tax na rek ñoom ci seen wàllu bopp ñu xamle ne ni ki ëllëg boo moyut dinañ xiifal. Aïssatou Gueye Ba.
7 at ñu nekk ci métier boobu ñu naan notariat, ñoom nag toll ci 22 notaires yoo xamante ne daanaka bi ñu defee concours notaire 2013 ba tey tàmbali gu seen liggéey, di xaar rek ab signature bu décret de nomination bu kii di président de la république war a def. Ñoom nag amal ab xiifal vendredi bi, bu ñu sukkandikoo ci kaddu kii di El Hadj Mansour Diop, yor nag kaddu mi ci collectif 22 notaires yooyu le.
Seetaan bi nag dafa ëpp. Ñun dañoo fas yéene li nga xam ne mooy suñu wareef ñu def. Bañ boobu lañ fas yéene mottali. Bii yoon liñ décidé mooy suba àjjuma buñ julee tisbaar ba pare, maanaam 3 waxtu, ñu dooral grève xiifal. Ngeen ñu jéggal ñu nag, duñ leen mën a wax pour l'instant fan lañ koy defee.
Mu mel ni nag xeex boobu yamul rek ci ñoom ñooñu, ndax kii di regroupement des diplômés sans emploi bokk na ci moomee di wax rek ne daanaka dina plainte jëm ci wàllum kii di ordre des notaires ngir rek xeex bi mën a àttu, bu ñu sukkandikoo ci kàddu kii di Yves Zalé, nekk président du regroupement des diplômés sans emploi.
Te ñu ngi yëgal ni danañ, comme niñ ko defee woon huissier yi ca jamono yi ci ginnaaw, danañ porter plainte ordre des notaires pour rupture d'égalité, parce que seetlu nañ ni li ñu nekkee ay naka su dul noonu ci ay toppaleeg ci lañ nekk, te loolu ñun dootuñu leen seetaan. On va continuer avec ñun ak notaire, ndaw notaire yi, ñu jël xeex bi xeex ko. Lu mu ci laaj nag, lépp lu ci war danañ ko def. Ñu ngi laajte état du Sénégal ak ordre des notaires ñu organiser nu mu gën a gaawee concours notarial, parce que 2013 la mujjee am. Notaire yi nga xamante ne dañ fay bëgg a nekk illaa yow mi dina day dañ dañuy dem à la retraite ni ñëpp. Su ku ci am 65 at nga dem retraite.
Ñoom nag ñu amal ay ñaxtu yu bëri, waaye mu mel ni tontu amul ci seeni soxla. Ñi nag nekk ay notaire yu amul xëy ba tey di xaar rek ab ndogal bu jëm ci wàllu woowee. Ñi woo rek ñi di autorité te daanaka sax dinañ amal yeneen plan d'action.
Sud FM.
Ci 16 million yu yeewu fii ci Sénégal, 500 kot ñooy fay lii di lempo, ba tax ji nga xamante ne mooy direction générale impôt ak domaine daal di amat woon niki tey jii lii di programme bu yees bu ñu duppee yaatal, bu ko defee képp ku nekk mën a fay lii di lempo. Noonu itam gis nañ ne naka seen bëbët mooy que fii léegi benn at ñu fexe téeméer boo jël 20 yi daal di wàccoog loolu fii léegi atum 2023. Xaddi seen.
Yaatal natt teggi yokkute bu ñëpp fayee lempo, dinañu mën a financer lépp lu ñu soxla. Jaadu na fi mu nekk ni nag ñu boole yooyu la koppar, waaye ci 6 million yu nit ñi nga xamante ne ñooy liggéey, lu may 500 000 ñooy fay lempo. Directeur général bu DGID di Bassirou Samba Niass du ñu xamaleeg système fiscal bu Sénégal.
Ñu constaté ni que ñiy fay l'impôt néew nañu lool ci Sénégal. Dañu xayma ne 500 000 lañ. 500 000 mooy 500 000 nit Ñooy fay alors que mat nañu 16 millions sénégalais. 500 000 ñooy fay alors que ñiy liggéey wala ñi toll ci liggéey day waxambaane mot nañu 6 millions. Donc ñu jàpp ne loolu néew na lool.
Programme yaatal dafay ñëw ngir di ñàkk tollale googule. Waa DGID daal di koy lancé. Luñ ci bëgg rek mooy gën a yokk koppar gi ñuy jëlee ci lempo yi. Ñu ngi ciy xaar sax 100 boo jël 20 doomu aadama fii ak atum 2023.
Bu ñu bëggee financer suñu développement, ñu développer, il faut natt bi ñuy natt ñëpp bokk ci natt bi, parce que natt bi li muy indi mooy ñëpp dañuy teggi. Teggi bi mooy lan? Mooy li ñuy natt buñ ko joxee ki ñu koy dénk mooy état bi. État bi day dem Assemblée nationale waxtaan ak ñoom ne nii laay utiliser, nii laa koy utiliser pour ñëpp mën a teggi. Ñëpp mën a teggi mooy nañu defar tali bi, nañu defar courant bi, nañu defar ndox mi mu ñëw, nañu defar forage yi, ainsi de suite, nañu defar école yi, nañu defar système de santé bi. Mais bu dee tuuti ñooy natt noonu te ñëpp bëgg a teggi, loolu dafay xaw a jafe. Moo tax ñu jàpp ne il faut ñu yaatal natt bi ba ñëpp mën a bokk ci biir.
Lu weesu ñaax gi, dinañu jëfandikoo ay jumtuwaay ngir rek puus képp ki nga xamante ne war na fay impôt mu daal di koy nangu. Bassirou Samba Niass.
Il faut kii ñuy waxal mën a accepter ne moom dafa war a bokk ci natt bi te xam loolu. Loolu mooy premier élément wu programme yaatal. Mais deuxième élément bi mooy ñun ñi Yàlla nattoo aussi dénk ñu natt bi, nañu fexe ba yombalal nit ñi nu ñuy nattee. Si d'abord réformer suñuy administration, ñun suñ bopp ni ñuy doxalee, réformer aussi charte yi tënk ni ñuy cotiser impôt Sénégal. Loolu mooy programme bi. Mais ñu jàpp ne aussi loolu rek doyul, parce que nit ki aussi pour mu mën a développer entreprise am, pour mu mën a développer ménage am, il faut nga jox ko ay moyens.
Ñi nga xamante ne ñoo yëngu ci wàllu secteur informel bi, ñu woo leen ci, ànd nañu ci bile programme. Waaye ñi di waa UNACOIS Yeesal, lu ñu bëgg rek moo ñu gën leen a xamale bile programme, bu ko defee ñu am lépp lu ci leer daal di fay seen lempo.
Ponk lay doon ci wax sa xalaat Xaddi Seen. Ñu àddu ci beneen mbir mu ne dem ak jàmm, dikk ak jàmm diggante ñaari réew yi, Gambie ak Sénégal, te kenn du la ci bundu xatal. Loole moom mooy mbëbëtu njiitu réew yi. Am ab ndaje niki tey ji waxtaanee la nga xamante ne moom moo leen soxal, rawatina ci fànn boobule. Bokk na ci am ni ñuy def ba daal di dakkal lépp lu jëm ci wàllub càccum bant yi ak garab yi foofe. Ajaratu Isa Ñaw.
Dakar ak Banjul déggoo nañ ci yoon yu ñu war a xàll ngir lëkkaloo ci wàllu kaaraange, toppatoo frontières yi, aar alam bi, waaye tamit dem ak dikk bi yemm. Njiitu réew bu Sénégal ak njiitu réew bu Gambie nee nañ dinañ def seen kéem kattan ba ñaari nguur yi daal di sàmmanteeg digle yi nga xam ne moom moo jóge ci ndaje bi. Li leen gën a yéem jamono yii di trafic bu tar bu ñu nemmeeku ci wàllu bant, ba tax na daal ne nañ ñii di takk der yi danañu lëkkaloo, muy bu Gambie ak Sénégal, fexe ba li ni mel ñu dakkal ko ci frontière bi. Ñu jàpp nag ne bëri na poñ yoo xam ne jot nañ ci déggoo ci dem ak dikk. Looloo tax sax ñu ne frontière bi dootuñu ko tëj, danañ def lépp ba dem ak dikk gën a yomb. Loolu la njiitu réew bi Macky Sall daal di xamle.
Pont Sénégambie nekk na réalité. Décidé nañu it frontière yi kenn dootu ko tëj. Loolu moom suñu côté Sénégal amoon jafe-jafe, maanaam parce que dañu tàmmoon loolu, bu guddee ñu tëj frontière yi. Loolu du woon Gambie rek, mais joxe nañu ndigal pour que douane bi, police, ñoom ñëpp ñu jël seeni matuwaay pour que ku traversé pont bi bu ñëwee mën a jàll. Beneen matukaay bi mooy diggante Banjul ak Dakar ci wàllu dem bi ak dëkk bi ci jaww ji, muy avion yi. Décidé nañu ne léegi dafay mel nu ko jógee fii dem Ziguinchor. Xam ngeen ne àdduna bi dafa jaxasoo. Ñi nga xam ne ñoom seen àdduna yëpp ci tappale lañ ko bëgg a def ak njuuj njaaj, mooy li ñuy wax trafiquant. Seeni pexe bu ñu ko bàyyee, bu yàggee dafay wëlbateeku contre intérêt état yi, contre stabilité état. Moo tax ñu wone aussi suñu pas-pas ci xeex lépp loo xam ne wàllu trafic la, moo xam bu drogue, moo xam trafic ci wàllu bant yi, muy trafic de bois, moo xam trafic ci wàllu même mala yi, parce que bu yàggul ci biir Sénégal jàpp nañ fi ñu def ay trafic ci di rey ay mala wala di jëlee ay ivoire ci yeneen dëkk di ko jaarale ci suñu gox yi. Te loolu yëpp fu trafic am rek, bu yàggee di ngeen gis terroristes yi yegg si, parce que ñoom bëgguñu état de droit.
Ay patrouille mixte muy takk der yu Gambie ak yu Sénégal danañu ko amal ngir ñu daal di sàmm li nga xam ne moom mooy frontière bi, fexe daal ba lépp luy trafic ñu mun ko daal di dakkal. Ñu jàpp nag ne liggéey yi danañ ko dooraat ngir fexe mën a xayma fan mooy frontière bi, naka la tëddee, ba du am benn fit nag gàllankoor. Dakar ak Banjul nag daal di signé yenn ci ay accords yoo xam ne danañ gën a am lëkkale jëm ci wàllu yoon, extradition wala commerce ak transit, ba ñu doon exemple ci wàllu intégration. Loolu moom mooy bëgg-bëggu njiitu réew bu Gambie Adama Barrow.
Sénégal ak Gambia war naa mun a nekk sample boo xam ne Afrique yëpp mun nañoo jàngee si loolu.
Afrique yëpp mun nañoo jàngee ci loolu. Ñeneen ñi bëgg itam ñu daal di leen gindi seen mbir, bokk na ci ñuy béy lii di pomme de terre fii ci Sénégal. Ñoom nag joxoñ baaraamu tuuma la ñu def kër googe di Senegindia. Seen India gis nañ ne nag dafa ñëw ngir rek daal di leen kujje ci liggéey boobule, ba tax rek association promotion produit agricole bu Sénégal daal di sàkku ci kilifa yi ñu xool ana nees la ñu def ba daal di sauver ay junniy junniy liggéey yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk. Gis nañ ne itam lu jëm ci seen wàllu koppar, maanaam lañ fay jëlee, dafa dellu ginnaaw. Adama Ndione.
Ay junni nit ñu nar a ñàkk seeni xëy, koppar gu bari bu wàññeeku ak ay tonni pomme de terre yuy xaar ngir ñu mën leen jaay. Association bi ëmb produit agricole bu Sénégal di wane ak naqaram. Issa Oumar Bass mooy président bi.
Ñoom ñoo ñu njëkk a récolté. Bu ñu gasee pomme de terre, dañuy seet yi nga xamante ni baax na, yi tane, ñu dugal ko ci seen chambre froide. Pomme de terre yi nga xamante ni baaxul, qualité bi bon bi, moom la ñuy jël dugal ko ci marché. Bu ñu koy jaay, dañ koy jaay ci ay njëg yoo xamante ni ñun benn weer lañ ci tey tàmbali di gas suñu pomme de terre. Bu ñu gasee suñu pomme de terre, du ñu ko mën a jaay, ndaxte dañuy fekk marché bi fees na dell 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 ak pomme de terre. Su ko defee, gis sax commerçant buy ñëw jënd li ngay jaay dafay naqari. Situation boobu la ñu nekk ni tey, maanaam ñii lu ñuy gas ci suñu pomme de terre, boo ko xaajee ñetti xaaj, benn xaaju day yàqu. Te li tax mu yàqu mooy indien, ay milliards ak i milliards. Ba non, pomme de terre moom boo ko tuddee, tudd nga milliard, parce que pomme de terre xeetu mbay moo xamante loolu moo tax bu gën a bu mën a génnee doomu aadama yi ci ndóol, mooy xeetu mbay moo xamante mën na génnee baykat yi ci ndóol, ndaxte 4 weer ngay bay, boo paree li ngay jaay war na la dimbali. Wante at yi weesu amuy dimbaliwuñu, daf ñu loraange dong lañ ci jëlee. Ay junni ak i junni ak i junni doomi Sénégal ñoo nar a ñàkk seen liggéey ci à cause de Senegindia.
Ñoom producteurs yi, la ñuy ñaawlu mooy concurrence bu doy waar bu leen société Seen India daal di teg, ñoom ñi ñu jébbal lu war a toll ci 3000 ci ay hectares suuf, ñu ciy joxar bi baaraam nguurug Sénégal. Issa Oumar Bass.
Dafa am ay Indien yu jóge Inde ñëw fii ci Sénégal, nguur gi yaatal leen, may leen 3000 hectares, ñi nekk fële ca Mbaan di bay foofu pomme de terre. Léegi ni ñuy bayee pomme de terre ak ni ñu koy jaayee dafay toroxal, dafay indi loraange ci baykat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii dans la zone des Niayes.
Seen xeex nag nii lañ ko nasee.
Président de la République xam na ko, te moom moo bàyyi situation bi àgg fu muy àgg. Ñu ngi ñaan audience pour gisee ak moom, pour xelal ko, xamal ko bu lii bu continuer fi mu nar a yóbbu. Ñu ngi jéem tamit di gisee ak ministre commerce, ministre agriculture, pour waxtaan ak ñoom si situation bi, ñu saafaraal balaa muy jéggi dayoo.
Ñoom producteur yu pomme de terre yi àppal nguur gi ngir mu dabaatal bile tooñ. Ñuy woo autorités yi yëngu ci wàllu diine ak aada ba ci acteurs yi séq filière bi yépp, ñu daldi ciy wax laata situation bi di jéggi dayoo.
Ñeneen ñu situation bi jéggiwul dayo nag bokk na ci béykatu tomate yu nekk foofee ca Bokhol di département bu Dagana. Ñoom itam li ñu mbëbët bokk na ci ñu daal di leen defal système goutte à goutte foofee ci seen tool yooyee, ndaxte gis nañ ne nag bu fekkente ne doxal nañ loole, lu jegeñ 80 jàpp 90 tonnes ci hectare bi dinañ ko am. Yves Tendeng.
Ginnaaw niñ ko nemmeekoo ci ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllum mbéyum ceeb ci mim réew, daanaka ñi nga xam ne ni ñooy acteurs yi yëngu ci wàllum mbéyum tomate, daanaka ñoom itam taxaw nañu temb ngir fexe ba réew mi mën a moomeel boppam ci wàllum mbéyum tomate. Ale ni mel moo waraloon sax ñoom ñu daal di tànn ngir rek jublu ci li nga xam ne ni mooy système bu bees bi ñuy duppee goutte à goutte ngir rek yokk seeni rendement. Kii di Moustapha Gueye, jiite union bu GIE DASD nekk ca Bokol, di ñu ci indi ay leeral.
Njëriñ bi bu si njëkk dem naan moo gën a noppale, parce que tey bu may ñëw si tool bi, bu ma neexee yére yi ma sol moom lay indi par rapport ak beneen bi. Amatul coono irrigation, amatul coono désherbage, rendement bi moo ëppati. Donc am nañu avantage si coono gi, am nañu avantage si rendement bi, coono amatu si. Kon dem naan avantage bi nga xam ne bi jàpp naa ne béykat yi war nañ see mën a sóobu ngir yokk seen am-am, ngir yokk tamit tomate si biir réew mi. Comme nu ñu waxee autosuffisance en riz, war nañu mën yokk tamit tomate bi ba industriel yi fi nekk yëpp def seen investissement, ëllëg nu mën am tomate bu doy, nu bañ di jéggaani yeneen produit yi nga xam ni xamuñu ban produit lay doon.
Muy système bu nga xamee ni dina tax ba ñii di yëngu ci wàllum mbéyum tomate mën a am ay rendement yu mucc ayib yi nga xamee ni mus ñu ko am.
Waa si mbayu classique bi maximum duñ daan toppe ay 30 tonnes, mais bi dee goutte à goutte tey ñu ngi wax ay 80, 90 tonnes jëm kaw. Kon donc différence boobu am na bu bëri bëri, lu mu ne 60 tonnes écart am na fa. Kon dem naan loolu buñ ko mënee am moonu gënal. Lii moom lu baax rek laa si gis.
Di fàttali ne ren ji ci bile campagne, daanaka ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllum mbéyum tomate, ñoom daanaka xaatim nañu ak industriel yu nekk ci diwaan gi di Agroline, Socas ak Takamul Food ngir rek jébbal leen lu toll ci 80 000 ci ay tonnes ci wàllum tomate. Ki doon jokkoo ak yéen fii ci Saint-Louis, Yves Tendeng, Sud FM.
Yves Tendeng ca boobu jamono foofee ca Tivaouane, lu jege 30 dëkk dëkkaan yoo xamante ne ci département wu Tivaouane nag jafe-jafe ndox la ñu am, tax rek ñu daal di yëglu niki tey ji di xamle nag boo mooy dinañ yóbbu mbir yi fa yoon. Babacar Sow.
Lu ëpp 30 dëkk yi nekk ci Tivaouane ak benn pàcc ci Meewaan daal dinañoo toog lu toll ci ay bés amuñu ndoxum naan, di loo xam ne lii mu nga gën a tare ca Touba Ndindi, Sinu Xaali, Kër Matar, Kër Assane ak dëkk yooyee. Askan wi ñi ngi ŋaññi bu baax a baax yorin wi nga xamee ni moom la OFOR yore ndox mi, ba tax sax nee nañu daal na leen gestionnaire yi abal. Gora Diaw jëruñ jëre kàdduk ndaw yi yeewoo ca Touba Ndindi.
Forage bi nga xam te ne Ndindi lañ ko samp, Sinu Xaali ka, Kër Matar Xaali, Kër Assane, mat nañu 32 villages. Forage bi nag suñu problème mooy dañoo mujj ñun mënatuñoo naan 24 heures sur 24, 6 heures du matin ngay yeewu, boo yeexee bala ngaa sangu ndox mi dafa dee arrêté. Dafa dem ba liñ ko yan attanatu ko, boole kook amoon na gestion nekkul gestion ba gën. Des fois ñu def benn 4 jours, def 5 jours. C'est une gestion boo xam te ne mooy gestion gabégique rek, ndax dem nañu ba nga xam te ni bu ñu relever sax facture, yow miy fay da ngay fay nii rek dem, mais amul lenn luy wane ni da nga koo fay.
Di yorin boo xam ni dañu ko caxat-caxatee, ba tax sax ginnaaw ba nga xamee ni askan wi yéey ci yàbbi ni daañu ko yóbbu ci yoon, nee nañu daal nañu càmbar li nga xamee ni moo di yorin boobee, ba tax sax ñu yëkkate ay kàddu ni la woon woon ni na ci njiitu réew mi wax. Gora Diaw, kàdduk ndaw yi yeewoo ca Touba Ndindi.
Ñoom ñoo taxaw réunion publiquement wax ni amoon nañu 14 millions ba façon yéene jël 4 millions am feneen fu ñu ko denc sax de côté. Ñu dem ba am problème mu fay facture, ndax forage da doon 24 heures sur 20 te machine ñëpp xam nañu rek li mu àndal. Bon bon goo xamante ni la mu ñu mujj jural mooy ñoom ñu am possibilité dem gisee nit jaay ko ndox, maanaam koo xam wurtu am ndox ñu dem jaay ko, te yooyu am nañ ci ay preuve, ay 800 000, ay 150 000, ay 125 000. Ñun wër nañ leen ba xam leen ay tool yoo xam te ne waruñoo mën a bokk ci ndox mi, ñu dem ba jox leen. Boo gisee nag ñu woo nit ñi nag dañu bëgg a jébaane la doon xew démb ak bërki démb mënatul xew. Nit ñi yeewu nañu, dañuy jàpp ne dëkku village la, lu ci bëree bëri rek luñ ko teg war na koo mën a nangu, loolu mënatuñ koo accepter. Ndindi et environnant va mal.
Tivaouane, Babacar Sow dañ ci jokkoo ak yéen pour Sud FM.
Tàggat yaram, équipe nationale U20 mu nekk ci wàccaay digganteem ak Tanzanie ci éliminatoire CAN Coupe du monde junior daal dina am ab match amical digganteem ak Guinée Bissau niki tey ji foofee ca stade Aline Sitoé Diatta bu nekk ca Ziguinchor. Ñoom gaynde yu jigéen ñi nag ñoom ñoo daal di dóor lii di Jatrusi 2 bal ci 1. Match boobee doon na loo xamante ne am na njàngat bu am solo. Ñu teewlu kii di coach Souleymane Diallo ak Yves Tendeng.
D'abord maa ngi sant xale di leen gërëm, surtout sant population bi bu Casamance, parce que tey fii ñëpp a ñëw. Oussouye ñëw na, Ziguinchor ñëw na, Bignona ñëw na et effectivement même Sédhiou ñëw na. Donc maa ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm xale yi, parce que effectivement ñoom lu ñu waajaloon match bi def nañ ko. Mooy match bi dañ koy jouer ak ñaar mi-temps wone boo xam ne ñun ñoo war a gagner, c'est-à-dire ñi ngi à domicile, essayer attaquer adversaire bi, def nañ ko, ñu dugal ñaar bi. Mi deuxième mi-temps bi ñu ne dañuy xool période boo xam ne ñun on est dominé, xool nan la xale di réagir. Effectivement je pense que def nañ ko, sauf que souci bi mooy bii buñ jël, te je pense que waroon nañ ko éviter quoi. Waaw, exactement, dañuy waajal Tanzanie. Donc moo tax it ñu décidé jouer benn comme benn match la ñu am. Match bi ñu ne dañ koy def comme ñaar match, match boo xam ne ñun ñooy yéeg, match boo xam ne dañuy xaar adversaire bi. Tey xale def nañ ko, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Est-ce que Guinée-Bissau même style de jeu la am ak Tanzanie?
Vous savez que loolu lay wax ni sànq, c'est-à-dire le style de jeu n'est pas important. Lu ëpp solo mooy ñun programme bu ñu waajal la ñuy jéem a imposer adversaire bi. Nan nañ koy imposer? Moo tax ñu koy dañ koy xaaj si ñaar pàcc: pàcc boo xam ne ñi ñoo décidé def le jeu, pàcc boo xam ne ñi ñoo décidé def le dos rond. Donc je pense que xale yi def nañ ko, ñu leen si sant di leen gërëm.
Di leen gërëm kooku Souleymane Diallo mu doon addu ci micro Ben Michel Kanfoudi. Dañuy des ak Ben Michel Kanfoudi. Match boobee nag moo ngi am 26 at ginnaaw si nga xamante ne Sénégal daal dina fa am ab match international am bu mujj foofee ca Ziguinchor. Tax na président ligue régional bu Ziguinchor daal di ko rafetlu, di sàkku ci fédéraux yi ñu daal di am xalaat bu am solo, rawatina ci programmation match yi foofee ca Ziguinchor. Ñu teewlu ko moom Irama Jiba ak Ben Michel Kanfoudi.
Di wane ni rek Ziguinchor moom bettuñu. Région Ziguinchor après région Dakar, vraiment région football la. Li ko wane mooy bu ñu fi organiser Coupe d'Afrique 92, poule moo fi nekkoon, mais terewul Sénégal joué fi, mais stade bi dafa doon fees saa su nekk. Tunisie ñëw fi muy la même chose. Tey wane nañ ko que luñ fi organiser daal Ziguinchor ay dañu uyu. Moo tax ñi bëgg a ñaan waa fédération Nañu indi lu match lu mu gën a sakkan, lu mu gën a bëre ci yeneen catégorie xale yi, nañ leen andi fii, dañ ko accueillir, dañ ko organiser ci anam yi mu gën a rafet ba ñëpp dinañ si kontaan. Stade bi moom, defe naa ni comme niñ ko waxee, il faut que ñun ñëpp ñu taxaw pour ñu liggéey stade bi. Stade bi suñ ko defaree ba mu nekk stade buy répondre aux normes internationales, ragal naa dootuñu organiser match sa Dakar. Match yi yëpp war nañ leen indi fii Ziguinchor, parce que public Ziguinchor dafay répondre ci football, bëgg na football. Voilà, donc loolu lañ si am pour wax. Dina ñu ngi remercier encore une fois de plus fédération bi ci tànn région sud nu mu ko tànnee pour que ñu organiser en tout cas via Ligue Ziguinchor mooy match tey amical bi Sénégal Guinée-Bissau.
Wax sa xalaat ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Li ñuy waxtaane bokk na ci ñàkk fayum impôt yi, dagg bu jéggi dayo bu ñuy dagg bant yi ak it coowal coronavirus bi leen lu ci seen xalaat ci 88 628 98 98.
Ama Ndiaye.
Waaw, Mbay lay.
Yaare jàmm.
Yaare jàmm.
Ndam calal ke.
Gidma roog.
Bon, maa ngi nuyu saa si mbuub ziar bàcc siis. Suma intervention dama koy indi ci mbiru coronavirus wala virus corona. Birama.
Aha, Mbay.
Nee naa gars yi caaxaan faaxe. Caaxaan faaxe. Te lii dafa nekk loo xam ne dafa sensible. Ñun dañuy sensibiliser askan bi. Di leen wax ne set leen, sellal. Gis nga lii maanaam mbas la bu nekk ci aduna bi yëpp. Ablaye Diouf Sarr jogoy ngóoro, président Macky Sall jogoy ngóoro, moyens yi ñu ci déployé yëpp pour Sénégal am ndam. Du dëgg, États-Unis ma ñu ëpp doole, nee na fa caraax, dugg na Angleterre, dugg na France, dugg na Allemagne, dugg na Italie. Te man li ma jaaxal Birama, gars yi dañu jël affaire di ko politique. Dañ doon wax bon 13 sénégalais yi nekk Wuhan dañ leen war a indi. Tey Macky Sall histoire jox na ko dëgg tey. Tey nañu wax sénégalais yi nekk Italie yëpp nañ leen buub indi leen. Doo dégg ñu wax ko. Sénégalais yi nekk France doo dégg kenn wax nañ leen buub indi leen. Léegi ñu pourquoi ñu buub concentré naan sénégalais yi nekk fay dañ leen Wuhan dañ leen war a indi. Te man suma rakk mu ngi fa, barki Seydina Limaamu, sama rakk mu ngi Shanghai. Chaque jour ñu déggante, mu ne ni ngeen koy déggee lañ koy déggee, donte rek affaire mi ngi fépp. Fii ndimbalal suñu borom du ànd ak coono, naxar du ànd ak maanaam bon fitna. Du dëgg, dañu bàyyi yee fitna yëpp ci yee fitna la bokk. Nekk ci Facebook bi ak yenn journalistes yi di tiital askan bi, di daq askan bi naan mu ngi feey mu nga faa. Dama ni yàlla sunu borom rek moo mën a muccal jaam. Du dëgg. Bon, Abdoulaye Diouf Sarr wallahi nelawatul, yendoolatul ndax bëgg ndam. Waa këram mënatuñ ko gis. Fajar lay jóg. Ministre de la santé action sociale, nee naa la ki ko président di dénk du nekk mbàndikat, du nekk dof.
Defar kàddu gi Mbay lay, ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98, biti réew 33 825 18 30. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birama.
Aha, Sall.
Ndiaye, na nga def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Birama, ci ñaari laaj yi nga laaj laa bëgg a wax, muy lempo yi ak garab yi.
Aha.
Ñaar yëpp gouvernement bi la, Birama. Gouvernement bi moo tax lempo yi amul, gouvernement bee tax ñuy dagg garab yi, mooy dagg garab yi mën nga ne. Lu tax? Xam nga yéen ñiy liggéey, yéen dañ leen di dagg lempo. Lu tax service lu tax secteur transport, yeneen secteur, yeneen secteur, lu tax gouvernement bi imposé wu leen ñuy embauché nit ñi di leen defal ay bulletin de salaire, ñu di leen dagg impôt? Lu tax defu ko? Moom gouvernement bi mu ngi noonu jël ay nit ñu di leen liggéeyloo, di leen fay salaire yoo xam ne loxo par loxo la, amuñu bulletin de salaire, amuñu dara. Am na wala amul? Barki démb ki gaynde gi màttoon ci parc bi, luñ wax nee na nangam lañ koy fay par weer, jeex na, amul leneen lu ca topp. Te loolu ñooñu ñëpp ci bànqaasi gouvernement bi lañ bokk. Lu tax imposé wul loolu? Su ko imposé woon, kuy jël mbindaan, kuy dawal lu oto, lu waay di def lu ne da ngay defar bulletin de salaire, mu wóor ni ñii bulletin de salaire bi jaar na yoon, ñu dagg li yóbbu fee, dagg li yóbbu fee, li ci des dem ci loxoom. Kon ñu fay lempo. Addina bépp noonu la ñuy demee. Mais yow li la ñor daal mooy affaire politique, lii la laala du sotti. Gis nga wàllu garab yi, garab yi itam li ma la wax ne la ñoo koy dagg. Gis nga garab, même boo moteur boo mën a yor di ko daggee garab gi, da nga ko dagg, feret ko, fejaraat ko, doo ko sarse ci oto. Diir diggante boobu ak agence yam ya fa am, waruñoo mën di sarse loolu bis bu set di ko yóbbu te jàpp ñu leen. Te waroon nañ kuñ ci jàpp tey, bu soobee yàlla keneen ku ko dégg dootoo ko xalaate def ci àddina. Birama, ñun la affaire bi du dara, affaire bi organisation dong la ak i daan, mais leneen amu ci. Ñii nag nga xam ne mooy secteur transport moom, man dama xamul kañ la ñuy am ay embauchement ci àddina, wala ñuy fayu lii di dem fee, lee di dugg fee.
Ëllëgee ñu am retraite. Lii mooy problème bi de. Ñoom ñooñu ñoo war a doxal noo xam ne doxaluñ ko. Gis nga hectare yooyu nga wax ne def na.
Jërëjëf Malick Sall woote foofee ca Italie. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo Birama. Na nga def?
Sant bu baax, Boy Malick.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax waay waa Sud FM quoi, ci sensibilisation bi nga def ci Covid 19 bi quoi.
Jërëjëf.
Mais Birama, da nga may ma wax tuuti rek ci affaire Covid 19 bi quoi, parce que kii c'est très sérieux, du loo xam ne lii dañ koy banaliser wala dañ koy simplifier. Birama, les occidentaux ñoo ñu ëpp doole 100 000 yoon, te fi nekk feebar bi dafa dem ba ëpp leen doole actuellement nii. On vient de m'envoyer une vidéo bu nga xam ne bi en Italie actuellement médecins yi demoon retraite yëpp dañ leen ñu mujj rappeler pour ñu ñëw ci affaire Covid 19. Donc suñu réew mi buñ fi nekk di affaire fanatisme jàpp ñu ba ñu naan affaire bi amul ak dugg na fii gën na fii, yooyu nañ ko bàyyi. Nañu jël suñuy matukaay, recommandation médicale yi nga xam ne moom la ñu docteur yi jox, nañ ko jox. Mais pourquoi Covid bi, pourquoi maladie bi bi mu fi duggee ñan ñoo ko fi ñu ay tubaab? Te pourtant bi ñuy jëkkee def déclaration bi ñoom dañ ko d'accord ni d'accord maladie bi am na, mais pourquoi mu dal ci nit ku ñuul rek ñu ne loolu amul, nangam ak nangam, dugg na fii génn fii? Affaire fanatisme yooyu quoi, yooyu nañ ko bàyyi. Xam nga la kii c'est très sérieux, c'est quelque chose de très sérieux. Nañ ci jël suñuy matukaay, recommandation médicale yi na ko gars yi jël, parce que du lu tuuti. Occidentaux yi nga xam ne ñoo ci ëpp doole 100 000 yoon jël suñuy mat, ñoom ñu ngi jël seen matukaay def ci xaalis bu dul jeex. Ñun ñi nga xam ne amuñu dara, suñu hôpitaux yi amuñu dara, ñu nekk fii di jéem a banaliser la situation là. C'est pas du tout normal, c'est pas du tout normal. Et puis dégg naa benn waaye léegi naan Macky Sall am na raison ci nit ñi wala ay affaire. Macky Sall fu ma amee raison? Parce que wa amoon raison tey day jël décret ñu amul benn vol buy jógee ci Europe buy daanu fi comme ni Trump def ni bu wàcc, parce que ñun ñoo fi indi feebar bi. Ah mu naan nag bu suñuy étudiants yi nekk ay Chine ak wala ay affaire yooyu duggee fii que ni fii mënuñu leen ci ñan ñoo fi indi feebar bi. Ah du vol yaa ngi ni di attiré ay cap Skirring, kenn contrôlé wu, kenn contrôlé defu leen dara. Ñan ñoo fi indi feebar bi? Moom la ko wax, ñoo ko fi indi, du ñoom ñoo ko fi indi, du ñoom ñu nekk Chine dañ leen doon bañ pour ñu ñëw fi indiwaale fi feebar bi. Ñoo fi indi feebar bi léegi ba muy dal nit ku ñuul. Waaye dañu bàyyi affaire caaxaan yi ñuy wax, waaye bu ñu nekk fii di wax amuñ benn argument ba pare nekk fii di tàngal nit ñi quoi. Jërëjëf.
Jërëjëf Boy Malick. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 33 825 18 30 biti réew. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Birame. Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Ah, jàpp naa ne de nanu ñaan yàlla rek yàlla musal nu. Ñaan yàlla rek a des de, garab gi mooy delluwaat ci yàlla de. Walaw kaana ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min assama. Waxu yàlla la, du sama wax. Suñ bëggee am jàmm ñu nag chinois yeeg italien yeeg waa addina yëpp nañ delluwaat ci yàlla xool. Bu ñu delloo ci yàlla rek am jàmm. Gis nga lii nii mën na tukkal addina, lii nii mën na raafal addina. Italie ñaata cas lañ fay wax? Des milliers. Amérique rek des milliers, 1200 et quelques Amérique rek. Te man dama am fier ci président Amérique muy dof boobu, ñu baal ma ci tur bi, parce que lii moom mooy taxawal yenent bi, loolu la digle. Ustaas yi nañu jàngal li yenent bi wax. Fépp fu feebar wi am, normalement ña fa ne waruñoo génn dem feneen, ñeneen waruñu dugg fekki leen fa. Loolu la lislaam digle, nañu waxante dëgg. Donc feebar bi loolu rek ko koy lawal de. Buñ ko defee ñu seet ay médecin fa mu nekkoon, bu doon médecin yu àddina yëpp demoon nañu siin dem faji ña fa ne, ñu bañ kenn génn foofu dem feneen, feebar bi du génn foofu dem feneen. Loolu rek moo koy lawal de. Nanu ragal yàlla ci lii nii. Feebar bi fu mu toll nii nii, nañu ñaan yàlla rek te delluwaat ci yàlla, loolu rek mooy garab gi. Wàllu impôt yi nag, li ko war, li tax ñin ñi du fay, duñu fay, mooy ñoom ñoo ko may nit ñi, parce que am na ay entreprise yu fi ne duñu fay impôt, duñu fay ay fixe. Loolu nañ ko wax. Wasalaam ala man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow. Ñu daal di jël keneen ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha.
Na nga def?
Sant bu baax Ndiaye.
Ma ne mbir mi daal xam nga lan moo xew?
Ah, lu xew?
Musiba mu yàlla indi. Comme ñëw na gis nga ñii nañu bàyyi ci déplacer problème, c'est-à-dire Touba gi mbir mi feeñee, ay hôpital dañ fa nekk, ay médecins nekk fa, ba pare doon ay taalibe. Gis nga docteur boobu sant bu te nekk ci district bu Touba bi, mais kooku comme que da ko nekk waa ko Sëñ Touba.
Mais bu fekkee moom ci boppam moom moo def ay diagnostic ba ne kii léegi nangam moo ko dal, nañ ko faj, mais où est le problème? Waaye nangam wóor tam, nangam wóor tam, loolu ay wax ju yàqu la. Su ko defee ñenn ñi nga xam ne nii dañuy profité yëpp yëpp yoon yi moom dañuy daal di dugal ñu ay fanatisme. Kan mooy fanatisme? Lan mooy fanatisme? Du benn ngëm-ngëm, mais nit ki ngëm-ngëm mën ko waaye ñu mu surtout yoo xam ne ku jóg ñu lay gëdd di mbert mbert di ñu yéefar, kenn xamul lu mu doon bëgg a nekk fi di jafe di naan dañu fanatique. Ñoo tey fanatique, ñoo gëm Sëñ Tuuba. Moom bu gëmul dara na nekk seen gëm. Waaw, moom mi nga xam ne mooy boo male ko wala téye lam dafa
Ah ñu bañ a waaw moo Alaaji Gora Ndiaye bàyyi turu nit yi ñu fi tudd, ñu bañ a leble wala boog ñu fay fi bor. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Medor.
Waaw, mon ami, maa ngi lay nuyu lu bare bari.
Ñoo ngi lay fay.
Waaw, di la ñaanal jàmm, nuyu waa Sud FM ñi nga bokk liggéey bi ñëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, xam nga li dafa am solo parce que wax dëgg yàlla am jamono ji ñu toll nii lii solution bi dañu war a wax solution, loolu la ñu war a wax. Parce que feebar bi wax dëgg yàlla am dafa law ci àdduna bi yëpp, njëkkee wuñ ko fii te duñ ko fi mujjee. Loolu lu am yàgg ci àdduna la. Feebar yi ñu ci yàgg di wax yëpp fu muy mujj dañ koy toog di ko nettali, dañ nekk nag ci àqaru saman. Waaye nag man li nga xam dama ko ci wax mooy ñi nga xam ñooy étranger yi dugg si fii wala ñi nga xam dañu doon immigré di dugg si waat Sénégal fii di jaar ci ay Maroc wala ñu jaar ci yeneen dëkki Afrique yi pour dugg si Sénégal ñibbi si, ñooñu bu ñëwee seen mbokk dem ñi seet leen, loolu mooy dëgg. Waaw, bu ñu demee ñi seet leen, mais waruñ ñoom seen bopp waruñu ñëw rek jaxasoo ak seen njaboot noonu noonu noonu, loolu kenn du ko def. Waaw, parce que loolu nekk na lu nga xamante ni lu doy waar la. Mais parce que waaye en tout cas lu ci mënti am, lu ci mënti xew yëpp, gouvernement Sénégal, président de la République def na ci conseil interministériel ak ay ministre am yëpp ñu bokk di liggéey ñëpp, gouvernement bi am ci ak ministre de la santé, ministre de la santé am ci ay jéego, am taxawaay bu nga xamante ni bu mucc ayib. Te premier cas faj nañ ko ba wér na, dem na këram toog. Ba ci ñeneen ñi toog ñëppay wér, ñëpp dañ ci kàttanu yàlla ñëppay wér. Loolu tax ni ministre de la santé ak équipe am ni ñu taxawee nit ànd ak Pastef, loolu dafa war a dalal xel. Mais ñeneen ñi xam ne dañuy politique, nañu bàyyi mbir yi di ci wax mbirum politique, di ci bàyyi mbirum parparloo, bu ci kenn dugal mbirum tarixa bi laa gëm, tarixa bi di ci indi ay yeneen ay sabotage ak lenn. Ndax yàlla suñu borom moom moo ñu sàkk, kenn ku nekk jaar nga ci feebar wala kenn ku nekk am nga sa mbokk boo xam ne feebar moo ko faat bu dul bii, waaye bii moom wax dëgg yàlla am kéemtaan dëgg dëgg.
Jërëjëf Modou Medor, ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Waaw, Birama Ndiaye, Mamadou Diop AIBD.
Aha, Diop.
Na nga def, mbaa añ nga bu baax?
Waaw, añ naa de waaye reeraguma.
Waaw, jéggi ñoo ngi rafetlu liggéey bi.
Ah, jërëjëf Diop.
Ñaanal yàlla fay leen bu baax a baax a baax.
Amiin, jërëjëf jërëjëf.
Waaw, affaire corona bi moom. Nan ñaan yàlla mi ko indi rek teggi ko feek jàmm.
Amiin amiin.
Te nit ñi góorgóorlu. Gën a may docteur yi ñu gën leen a defal ay kii. Ndax problème bi yëpp ca foofa la, ndax xam nga bu jëkkan kii da daan am, comment dirais, feebar daana am quoi. Ba léegi rit feebar yi dafa am, mais dañ ko war a ràññale bu baax. Docteur yi ñu gën a takkuwaat, gën a defarwaat bu jekk-jekk pour bu malade bi ñëwee, ñu mën koo teel a xool ba xam ndax mënuñu tëb rek lu ñëw ñu ne ci corona bi la wala nangam ak nangam. Te comme niñ ko expliqué, yu ci gën a bari itam daana am ci kii, daana am ci ay feebar, ay siburoog yu mel noonu daal. Kon nañ gën a efficace te ñaan ci yàlla rek mu jële ko moom mi fi indi. Deuxième fois muy taximan yi nekk aéroport, ndax man je crois que yaakaar naa buñ dee ne ministère Matar Ba, maa ngi dégg ñu naan dañuy wëri garage yeeg yu mel noonu. Dama yaakaar ne ci taximan yi la ñu war a jëkkee, ndax ñun ñoom ñoo nekk biir aéroport di gaaw a yeb client yeeg a wàccee. Deuxième fois itam dañu am ay relation yu rafet ak Marème Faye Sall, mu nuy defal ay teranga. Kon noo ngi koy ñaan mu ñëw yëglu nu, andil ñu même bu doon ay protège la yu mel noonu. Ñu andil nu ko, ndax moom dañuy defal ay billet Màkka, dañuy defal aussitôt ay aide ci koor gi. Kon nag comme ñun seeni kii lañ daal, bu nu sañoon dinañ participer si ñëw xool foofu bu baax naka la demee, ñu wax ak ñoom, ndax foofu mooy bunt bi. Yaakaar naa garage yi yëpp, garage bu nekk 300 personnes moo ci gën a mag ci garage yi. Kon nag normalement war nañu mën a ñëw pour seeti ko. Ñoo ngi leen di xaar daal pour ñu ñëw toppatoo si foofu ci garage aéroport bi taximaan yi, ndax ñi nekk ci aéroport bi ñëpp kenn ku ne ñu ngi lay jox ay kii. Beneen bi aussi maa ngi bëgg a kii sax pharmacie yi.
Jërëjëf Mamadou Diop ca AIBD. Ñu jël keneen ci ligne bi. Kon nee nañu app bi ñu appaloon daal dina jot. Mbokk yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci teewlu bi ngeen doon teewlu seen rajo Sud FM 98.5. Ñi woote ak ñu jotut a woote ak ñu doon teewlu, yéen ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Gërëm bu baax Assane Thioune mi féete ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, kii di Ajaratu Ndeye Khady Diop ñoo ngi yéen ci xibaar yi ci yaatal ci français. Jàmm ak jàmm ba ci kanam, incha Allah.